100% Thiès di initiative bu am solo la daal, ndax mbas mi bientôt mu def fi, léegi mu def fi 2 ans. 100% Thiès dafa nekk panel boo xamante ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu def initiative bu rafet comme que mbas mi boobu ba léegi ñu ngi ciy jàpp, mu të tëcc blank bañ fee jógee. Ñu defoon initiative ni dañuy def wut ay masque, sensibiliser nit ñi, may leen ko ak ay gel pour que ñëpp rek di topp mesure barrières yi, ndax lii nga xamante ni moo di mbas mi man fee jóge, ñu nekkaat ci sunu jàmm ak sunu salaam daal. Loolu daal la 100% initié woon tey. Boobu ba léegi nag, depuis 15 heures ba léegi ñu ngi ci séddale bi, di séddale masques yi ak gel yi, di ko partagé doomu Thiès yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, pour que mbas mi man fee jóge, ñu mën a nekkaat ci sunu jàmm daal. Loolu daal la 100% defoon tey. Waaw, somme bi ñu dégagé moom, maanaam mënuñu koo xayma ci chiffre ndax bari na trop, ndax am na ci somme bu ñu def, bu ñu programmé teg ko, jënd ci matériel yi nga xamante ni moom lañ doon distribuer tey. Aussi am na tamit ay bonne volonté yoo xamante ni dugal nañ ci seen loxo, jàpp ci daal ci bis bi tey. Loolu daal laa la mën a leeral daal. Masques yi nag, distribution bi daal, 2000 masques daal distribué nañ ko tey jii moom. 2000 masques daal séddal nañ ko doomu Thiès yëpp te jeex na tàkk ak waaw.
Moo tax ngeen initier don de masque?
Waaw, dañoo gis ni mbas mi yàgg na fi te bientôt léegi mu def 2 ans, te boobu ba léegi fi mu te dafa gën a gën a gën a gën a gën a gën a yokku, gën a tar ci askan wi. Ñu bëggoon nag sensibiliser leen, ñu topp mesure barrières yi ba affaire bi mën fee gaaw jóge daal, ñu delluwaat ci li ñu nekkoon. Loolu daal moo taxoon ñu def ko, ndax 100% Thiès moom nekkatul sax groupe, mais daanaka famille lañ. Lu xew Thiès kenn duñ ci jiitu, ñu ngi ciy dugal sunu loxo, di ci mën di jàppee ci façon bi nga xamante ni moom lañ mane. Suñuy 2 dërëm ak suñuy 3 dërëm la ñuy dajale, génne ko, delluwaat ko ci doomu Thiès. Waay, loolu daal moo ñu tax a jóg.
Fond bi ngeen jël ba jënd ci ay masque di ko distribuer, fond bi fan la tukkee? Ci seen poche la jógee?
Waaw, ci poosu 100% Thiès la jógee, ndax mi ngi toll ci 150 000 francs. Moom lañ génne jënd ci ay masque ak ay gel, distribuer ko doomu Thiès yi, waaw.
Lan mooy message de sensibilisation bi ci communauté?
Waaye mooy ñu topp mesure barrière rek, di takk suñuy masque, di raxasu ak gel, tey di maytu daal lépp loo xamante ni jàngoro ji da koy bañ rek, ñu bañ cee nekk, jéem a maytu, ñaan Yàlla suñu Borom mu jëlee ko fi, waaw.
Bu ngeen jóg.
Waaw, 100% Thiès lii mu def nii, macha Allah, dafa doon loo xamante ni lu am solo la, parce que mbas mi dafa nekk ci biir dëkk bi, doon loo xamante ni nag nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne demul, mu ngi fi. Kon nag bu taxawee taxawaay bii nga xamante ni ñun waa Alternative sénégalaise bu président Omar Badiane def délégation ñëw jàppale leen ci lii, parce que président Omar Badiane dafa yàgg di xeex ci affaire mbas bii. Daaw ba ren mu ngi ci, lu mu ci mën lu ne mu ngi koy def, mu ngi joxe ay maskam, di def ay gelam, di def yooyu yëpp yoo xamante ni pour jàppale nit ñi rek te Yàlla tax. Te mbas mii nag buñ ko xeeb, nga xam ne am na doole te mu ngi fi. Te lii 100% def nii, macha Allah, ñëpp war nañ koy ñëw bàyyi ko xel te koy tey participer ci lii nga xamante ni moom la taxaw pour di ko def, parce que lu am solo la def. Lii mu def ni bu fekkoon ñëpp moom la ñu man ko di ko def, kon mbas mi dinañu abal, dinañu xajal foo xamante ni fa mu xam rek mu jëm fa, parce que doon na loo xamante ni lu am solo la. Parce que boobu ba nëgg ni si ñu ngi taxaw fii jàkk di dugg ci ot, taxaw ci bunt kii yi di jox oto yi, voilà, di jox oto yi masque yi di dugg. Macha Allah, def nañ ci acte yoo xamante ni sànq fii, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, amuñu seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay, waaw.
Di joxe masque, mais nemmeeku bi moo di nit ñi takkatuñu ak masque. Lan ngay lancer comme message jëmale ko ci askan
Mais dama wax askan wi pour ñu xam ni feebar bi mu ngi fi, nan bàyyi xel masque yi dañ ko war a takk, te ñuy jël gel yi di ko def ci sunu loxo yi, am na ci solo. Mais nag par rapport ak bi nga xamante ni xale yi takkatul masque ak jigéen ñi, bokkut ak jamono yi. Jamono yi moom nit ñi jël nañ seen décision, ñu ngi takk masque, ñu ngi utiliser gel yi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Looy tëjee?
Am solo, lu am solo laa ci gis mooy lii ñu taxawal nii, ñoom ñii 100%, lii ñu def nii am na solo. Nañ leen bàyyi xel te leen di jàppale, ndax lii ñu def nii néew na ñoo xamante ni def nañ ko daal. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te lu ñu woote nag nañ leen fas yéene di leen si wuy si, ndax lu am solo lañ def, ndax di jël ay masque di ko jox ay taalibe, di ko jox ay doomu aadama, fayoo defoo dara, te Yàlla rek tax. Yàlla mi tax ñuy def lii, yal na leen Yàlla fay. Te mbas mi nga xamante ni nag Yàlla indi na ko fi, yal na ko fi Yàlla seppi ci barke Seydina Mohamed, sunu sang bu tedd bi. Ñuy wax tamit sunu président Amar Badiane, dimbali gi muy dimbali nit ñi tamit, di jàppale ñi te Yàlla tax, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed, sunu sang bu tedd bi.
Alaaji Ndioba Sow, membre ci groupe 100% Thiès. Tey ngeen amal Don de masque. Dégg nga kàddu yi fii tukkee ko sànq. Loo ci dolli?
Waaw, kàddu yi ñu waxoon sax mënuñ cee dolli dara, mais olof yi daal ni ndax daal xanaa ñu gën a rafetal. Gën a rafetal gi mooy 100% Thiès lii mu def njëkk koo def. Mën naa ne la 100% Thiès bi mbas mi di doog a ñëw, ay dund lañ daan génne, ay bonne volonté yu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ñu ngi ci groupe 100% Thiès, comme ni ko sama xarit léegi, sama rakk waxee, muy Fall Dollar, mooy famille la groupe 100% Thiès. Te lii ñu def dañu bëgg lu dul nit ñi di ci xool, di ci réfléchir pour def lu mel nii, parce que mbas mi du état moo ko fi jëlee, mais population Sénégal ñoo ko fi jëlee. Te population Sénégal tey bu ñu dikkee ba Thiès, tey bu ñu nee 100% Thiès rek mooy moom moo ëmb waa Thiès yëpp. Tey kiy jaay gerte nekk ci coin bi sax tey jii ci 100% Thiès la bokk. Donc kon 100% Thiès tey bu ñu dikkee di def lii, bëgguñu lu nit ñëpp roy ci pour xam ni vraiment lii moo war a am, mooy mbas mi jóge fi, kenn ku nekk delluwaat say activité. Et puis nag ñuy gërëm bépp leader boo xam ne tey mi ngi 100% Thiès, parce que tey ji ñi nga xam def nañ ci seen loxo te kenn yëgu ko, kenn dégg ko, dafa bari. Tey ji lii ñu mën ba di ko def te yalwaa ñu defuñu dara, c'est que 100% Thiès ñi ci nekk ñoom ñoo jëlaat seen alal defaat ko ci biir 100% Thiès. Képp kuy kilifa nag te fekk 100% Thiès rek, ñi ngi lay sant di la gërëm ci turu nag ki nga xam ne moo ko initié, muy Assane Mbaye. Te olof yi nag dañuy wax naan ku wal mburu tuddub dëkk. Tey jii nag Assane Mbaye mënuñu def lu mel nii te duñ ko ci taxaw tey gërëm ko ci taxawaayam. Vraiment lii ay nit ñoo ko xalaat, mais bi mu dikkee appuyé na, def na li mu mën tey jii ba lii yem fii yem fii. Donc ñuy xamal daal ni leen daal ñun ñëpp bég nañu, kontaan nañu, di gërëm population Thiès yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Bamba.